Niass, su boobaa yow da nga ñàkk nelaw yow boobaa, ndax man li ma teree nelaw kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax tere na koo nelaw fu nekk, bàyyi fu mu dem rek mbëggeelu yonent bi tere na koo nelaw. Dem na ba cotta mayaake ca Niger naan bi cotta mayaake qad zakkartuka mawhinan wa qad naamu kullu naasi wal qalbu yarjufu. Maa ngi cotta mayaate, ñëpp a ngay nelaw, waaye man mënumaa nelaw, man Cheikh Ibrahima Niass. Li tax mënumaa nelaw, mbëggeelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii fër-fëri sama xol bi, buy jéqee ko sama xol bi, moo tax mënumaa nelaw. Waaye dal na ko ci gaana bi gaanata wal aya ruqudun wa lam yazal fuaadi bi turbil hashimi muxayyam. Bàyyi ne na maa ngi gaana, waa gaana ñëpp a ngay nelaw, waaye man mënumaa nelaw ngir lan? Fàttaliku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abitu bi layli timmi sahraana munshida li zikri alladi qad taaba bat an wa maqtama ustaajilu fihi alwurqa layli wa jiirati niyaamun wa jafni kal madanibi mahrama unazimu durra lafdi fi zikri wasfihi wa ahsin bi wasfi albadri durran munazama. Kon yàgg naa ñàkk nelaw ngir bëgg gim bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maa ngi Kaolack, waaye waa Kaolack yépp ñoom ña ngay nelaw, waaye man mënumaa na sama li shawqi, sama mbëggeel dafa yëkkatiku jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ci diggu guddi. Waaw, wa inni bi layli ba'da wahnin bi Kawlaqin sama li shawqi ma daraytu masili. Bàyyi mu ne maa ngi ci guddi ci Kaolack, waa Kaolack, quartier Kaolack yi ak ñi dëkkee Kaolack ñëpp a ngay nelaw, waaye man mënumaa nelaw, man Cheikh Ibrahima Niass, sama mbëggeel yëkkatiku na jëm ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi dem na ba ci yàgg naan maa daraytu masili, gisuma, xaw ma ku mel ni man ci mbëggeel, man Cheikh Ibrahima Niass, xaw ma ku mel ni man ci mbëggeel ni ma bëggee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëggkati yonent bi bëri na, ñi bëgg yonent bi bëri na, waaye Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Niass, kenn melul ci moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko bëggee. Jamiul garaami wa kitaabi wa xaaliqi li ahmada nuuril xaqi sirral xaqaayiqi. Bàyyi mi ne sama mboolem mbëggeel, nga gis ne léeg-léeg nit bëgg dara, bàyyi neen sama mbooleem mbëggeel, sama mbooleem cofeel, gëñ naa ci alquran ne sama mbëggeel gi yëpp jëm na ci Ahmad mi nga xam ne mooy mbóotam Yàlla bi te mooy leer ak dëgg gi, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax na mu ko waxee feneen ne képp koo xam ne fa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahilan muharrama kaman raama maskal badri yowman bi asbuin wa man raama aw dal amsi yowman wa aywama. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeex ci moom. Jamiu shuyuni lxalqi min sha'ni faylaqi fa ayni wa kalkaali wa tirsi wa laqlaqi xilaami wa niqsi qad qaddamtu li zikri rasulillahi ahlu wa artaqi. Noonu la bëggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne taam ak heure am yonent bi la ko jox. Kon lu teree bàyyi di nelaw, lu tax tamit muy tukki moom ba moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu di tukki rek u jëm ji mu fil ajwaayi.
Kenn ci yéeféer yi dafa dégg yonent bi di jàng benn laaya. Laaya bi dafa boole 10 miim. Te naka jekk yow soo bëggee jël benn phrase nga dajale ci fukki miim, wax bi normal, yaakaar naa da nga toog ci ba déwén di xalaat te doo ko indi.
Dëgg la.
Waaye ba mu déggee yonent bi ndax umamum mimman ma'aka, balaa yu ne bañ limee miim yi, am na ciy nëbb am yu feeñ, nee nañ 10 miim la. Ba mu déggee yonent bi umamum mimman ma'aka, dafa daanu xam, ndax xam na ne wax bi jub na lool, miim yi bëri na, waaye bëri waayu miim bi yàqalul fasaxa bi dara. Ba ci Walid ibnul Mughira, ki nga xam ne ci ñi gënoon dégg arab ci jamonoom la, ci Quraysh yi, alxuraan daf ko daan neex lool ba guddi su daan jot day bàyyi ba ñëpp tëdd, mu ñëw ci kaaba gi di déglu li yonent bi di jàng. Yonent bi daf daan dugg ci jawful kaabati fi léegi di jàng alxuraan, mais su ñëwee lan la daan def? Day jël yëre kaaba gi sàngoo ko balaa gaa yi di ko gis, muy déglu li yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam di jàng. Benn bés gaa yi ñëw nañ ci moom, ñu ne ko xanaa dangaa jébbalu ci Muhammad, ndax boobu dafa am lu mu déggoon lu doy waar, parce que dégg na yonent bi wax kaahaa yaa ayn saad, dafa yéema. Mu ne leen li ma dégg ni du waxu nit. Ñu ne ko benn bés, ñu ne ko yow xanaa dangaa gëm? Mu ne wallaay gëwuma, waaye waxu yonent bii nii Muhammad bi li muy wax ni inna alayhi la talaawa wa inna alaahu la musmir wa inna asfalahu la mughdik, wallahi ma huwa bi kalaami bashar. Ci kaw a ngi mellax te dafa Te dafa meññi ci suuf, dafa naat. Gëñ naa ci Yàlla, wax ci du waxu Moom Walid ibn al-Mughira.
nit.